بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko yi ci jàngat nag téere wam solo, muy kitaabu tawxid, muy téere woo xamante ni ki ko taalif di kamfure lislaam boobee Muhammad ibn Abdul Wahhab, yal na ko Yàlla yërëm, da ko taalifoon ngir leeral ci ndëslaayu diine gi, muy li ñu tuddee tawxid, muy wetal Borom bi ci bépp façon jaamu boo xamante ni ñu ngi koy jaamu Borom bi subhaana. Mbokk jullit ñi, Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël aslëf ci téere bi ba yeggoon ci buntu wi nga xamante ni moom borom téere bi di Ibn Abdul Wahhab, yàlla na ko Yàlla yaram, ubbi woon na ko dëppee ko baabu ma jaa fi tanjim, mu di buntu woo xamante ni lu ko tax a jóg mooy leeral la ñëw ci ay atte, ci ay njàngale ñu tibbee ci Alquran ak sunna, dellu ci xam-xam gi nga xamante ni dafa màcc jëm ca mbiru biddew wi ak weer week gent wi ak yu ni mel. Jëloon nañ ci nag ci buntu wi le li ca Ibn Abdul Wahab rotaloon ba tolloon nag ca li mujj li mu rotal, muy xadiis ku ñu askanale yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Tafadal ya walat. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع الموتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في التنجيم. وبعد كلام قال: وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يدخلون الجنة: مدمن الخمر، ومصدق بالسحر، وقاطع الرحم. رواه أحمد وابن حبان في صحيحه.
Mbokk jullit wi le, bi de xadiis ñu dégg ñu askanale ko yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Xadiis bi laaj na ci ñoom, mbokk jullit wi, ay taxawaay. Taxawaay bu ci jiitu, mbokk jullit wi, ndax xadiis bi wér na ni yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi moo ko wax, wala loole des koy seetaat? Li gën a wér daal moo ni xadis bi saxul ni yonant bi moo ko wax. Xadis bi bokkul ci xadis yi nga xamante ni wér na ni yonant bi alayhi salaatu wasalaam moo addu a wax kaddu yi ni mel. Di nga ma ne nag li tax ñu ne xadis bi wérul, li tax loole ñaari mbir la, mbokk jullit bi. Li tax ñu ne xadis bi wérul ci xam-xamu xadis, ni xadis bi ci xadis yonant bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi la bokk yu wéri, ñaari mbir moo tax. Ba ca jiitu mooy ni xadis bi fii boo xoolee Ibn Abdul Wahab dafa ne jëlee nañu ci Abi Muusa, muy kenn ci àndandoo yonant bi salawatu rabbi wasalaamu alayhi, mu ne yonant bi nee na, ba xadis bi daa di tëru. Ki ñu ne moo jëlee ci Abi Muusa foofe indiw ko fii, mais kooke benn doomu aadama la gu ñuy wax Abu Hariz. Abu Hariz mu ngi tudd Abdullah ibn Husayn. Kooke ñu bare bare ci boroom xam-xamu xadis yi dañ ko jam ni kooke daal dafa ku lompoñ la, ku ni mel nag bu solo xadis, xadis boobee day lompoñ, du wér.
Muy benn. Ñaareel wi, ki ko jëlee ci Abu Xaris boobee mu tudd Al Fudayl ibn Maysara, kookee xadis yi mu jëlee ci Abu Xaris bi, xadis yooyu des koy seetaat, ndax moom dafa bindoon ba muy jàng ci Abu Xaris, da doon bind. Kon ndongo rek ni muy bindee ci sëriñam. Ba muy bind nag, jékki-jékki téere boobee mu bindoon xadis yi mu jàng ci Abu Xaris, téere woowee daal di réer. Téere woowee daal di réer. Ba mu réeree nag, mu dem ci keneen, kookee di ko nettali xadis yi, te loolee nag luy lompoñ loo nettali doomu adama la. Kon boog xadis bi daal ci tënk mu ni wérul ni yonant bi wax na ko. Xadis bi nag, mbokk jullit bi, bu ñu demee ci yax bi, lan lay wax? Dafay wax ni ñett ñu ngi nii duñu dugg àjjana, ñett ñu ngi nii duñu dugg àjjana. Xadis bi, mbokk jullit wi, yii lañ tuddee xadisu nusuusul waid. Mooy ni bu ñu delloo ci Alquran, dellu ci sunna yonant bi, dinañ fa fekk ay waxub Yàlla wala waxub yonant yoo xam ne day tëkku, day tëkku ne ku def nangam ak sangam, wala ku taxawee nangam ak sangam, wala ku mele nangam ak sangam, wala ku jëf nangam ak sangam, kookee de daan wi moo ko ci fekk. Yooyu ñu tuddee leen nusuusul waid, mooy wax Yàlla ak yonante yi nga xamante ni dafay tëkku. Wax yu ni mel nag mooy waxub Yàlla ak yonante yi nga xamante ni ñëw na, lay yi nga xamante ni ñëw na jóge ci Alquran ak sunna di tëkku nag. Kon bii hadis bi, ndax hadis bi nee na la ñett ñi duñu dugg àjjana, loolu mu ngi leen di tëkku. Alquran it am na yu bare bare ay yu tëkku ñu def nangam ak sangam yu ni mel nag. Mbokku jullit ñi, ñenn ci magum lislaam ñu tuddee leen as-salaf, dañoo gisoon ni saa suñu ñëwee ci hadis bu mel nii wala aaya gu mel nii, buñ ko firi, nañ ko bàyyi noonu. Waaw, nañu wax ni masalan képp koo xamante ni rey na benn bakken te tey ko nag rey ko, kooku dafay dugg safara, Yàlla da koy mere, da koy rëbb, day dugg safara sax ba. Waaw, bañ ko firi. Hadis bu mel nii ñu ne képp ku naan sàngara, koo xamante ni sulaar la, sulaar mooy koo xamante ni dafa faral di naan sàngara, naankatu sàngara gu mag la, ñu ne kooke du dugg àjjana, bàyyi ko noonu, bañ ko firi. Waaw, bañ ko firi. Li tax ñoom ñu ne ndax bañ ko firi googee moom mooy gën a mën a waar ñu ni men, mooy gën a mën a am njeexintal ci ñu ni men, ci tiital leen. Ndax nag xadiis yi dafa ñëw di tiital nit ñi, di leen xupp. Kon bàyyi ko noonu rek, ku fi nekk di firi, bàyyi noonu, ne leen ku naan sàngara daal nangam sangam mooy ni du dugg àjjana, ku bàyyi julli yéeféer la, ku rey bakken kooke dafay dugg safara sax fa, bàyyi ko noonu, bañ ko firi ngir tiital leen. Waaw, ndax loolee awqa fi nufusihim, mooy gën a mën a am njeexintal ci ñoom. Waaw, noonu la ñuy jëf ak ñoom. Bee nag bu ñu demee nag ba gis nag koo xamante ni moom dafa am déggin goo xamante ni gu bon ci laay yu mel noonu wala xadis yu mel noonu, di ko tegtaloo pour wax ne naankatu sàngara kon yéeféer la, ku rey doomu aadama te tey ko kon yéeféer nga, yu mel noonu. Bu boobaa nag dañ la ñuy soxla ñu firi ko, waaye bu loolee amul nañ ko bàyyi noonu, boyal ko. Waaw, booy wax ak nit ñi ne leen fekk nit ñi ñu ngi bàyyi julli, sàggane julli, ne leen yonant bi nee na ki bàyyi julli yéeféer la, bàyyi noonu. Fekk nit ñi naan sàngara, nga ne leen yonant bi nee na ku naan sàngara du dugg àjjana, bàyyi noonu. Ngir lan? Ngir loolee gën a mën am njeexintal ci ñoom. Waaye nag bu ñu demee nag ba gis koo xamante ni dafa lamboog bida, ku mel ni xawaarij yeeg mu'tazila yeeg yu ni mel, ñooñu jàpp ni def kotu bàkkaar yu mag yi dañuy génn ci lislaam, ndax xadiis yu mel nii ak aay yu mel nii. Bu boobaa na nga ne ko taxawal, defa nag mbir mi laaj na leeral. Bu boobaa nga firi ko, leeral ko ba lënt lënt gi nga xamante ni munoon naam ca dégginam daal di mën a moyu, daal di fobu. Waaye bu nekk loole, bàyyi ko noonu. Muy ñaareelu taxawaay. Ñetteelu taxawaay wi fii, yonent bi alayhi salaatu salaam nee nañu dafa wax ni ñett duñu dugg àjjana, ñett ñii duñu dugg àjjana. Balaa ñu ñëw ci ñett yooyu, kon dàq na ci ñett ñi dugg àjjana ñett ñi. Loolu nuñ koy déggee, mbokk jullit bi?
Boo ko jullit yi, dugg àjjana ñaari façon la. Dugg àjjana ñaari sa ad duxulul awwali mooy koo xamante ni dafa ñëw yowmal qiyaamati, Yàlla dugal ko rek, mu ñëw rek Yàlla dugal ko àjjana, du jaarul feneen, mooy ni jaarul safar. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Am na boobee duxulu àjjana lañ ko wax, mu ñëw na rek dugg àjjana. Arab tuddee ko duxulu awwali, dafa ñëw rek dugg àjjana. Am ñeneen ñoo xamante ni nag ñoom bu ñu ñëwee, Yàlla da leen di jaar. Ay jullit la ñuy wax nag, waxuñu yéeféer yi. Jullit yoo xamante ni bu ñu ñëwee am nañ, indi nañu ay bàkkaar yoo xamante ni noot na seeni jëf yu baax, te nag Yàlla baalu leen seen bàkkaar yooyu. Naam, jàppee na leen bàkkaar yooyu ñu ni mel, mu dugal leen safara, dugal leen safara kéem li ko soob, kéem seeni ñaawteef yooyu. Gannaaw gi mu génnee leen, dugal leen ajjana. Ñooy loolu lañ te ak duxulul maali, moo ni mooy seen mujjantal daal ajjana lay nekk, waaye nag jaar nañu feneen, mooy safara. Loolu mooy ñaari façon dugg ajjana yi. Koo xamante ni ñëw na rek dugg ajjana, jaarul feneen. Koo xamante ni nag jaar na safara, bu mu fa pare ci lañ ko soxee dugal ajjana. Loolu mooy dugg dàq dugg ajjana yi ñuy wax. Loolu mooy façon dugg yi, dàq dugg yi ñuy wax ajjana, ne kii du dugg ajjana, yuy ñëw léeg-léeg ci Alquran wala ci sunna. Yooyu ñaari xaaj la. Benn bi mooy buñ tuddee nafi ad-duxul al abadi, mooy dàq ni kii moom du dugg, musa dugg ajjana, kii du dugg, musa dugg ajjana. Ku mel ni yéeféer, ku dee ci kéeféer, kooku du musa dugg ajjana. Masalan bu la neexee nga ne Firawna, Abu Lahab, Abu Jahl, ñooñu duñu mës a dugg àjjana. Li tax? Ndax ci kéeféer lañu dee. Li tax? Ndax ci fi kéeféer lañu dee, ndax ci kéeféer lañu dee. Beneen bi, léeg-léeg dina ñëw ñu ne ku def nangam, ku wax nangam, ku melew nangam du dugg àjjana, waaye nammuñu ci du mës a dugg àjjana. Luñ ci namm mooy ni du njëkk dugg àjjana, du njëkk dugg àjjana, mooy ni moom dina am feneen fu mu jaar, safara bu muy jaar, bu soobee Yàlla, bu nekkee ni jéggalu ko Yàlla, jéggalu ko, dina jaar safara balaa muy dugg àjjana. Fii nag li mu wax ni ñetti ñii duñu dugg àjjana, li mu ci namm waxul ni ñetti ñooñu duñu mës a dugg àjjana, déedéet, loolu du maanaa bi. Waaye lim ci namm mooy ni ñetti ñii duñu ñëw rek dugg àjjana bu nekkee ni Yàlla baalu leen seeni bàkkaar yooyu. Bu nekkee ni Yàlla baalu leen, duñu ñëw rek dugg àjjana, moo ni dañuy dugg safara ba pare. Loolu lay dàq. Ndax nag képp koo xamante ni deewee na ak imaan, gëm, deewee na ak tawxiid, wéetal Yàlla ci jaamu gëm koy jaamu, même bu nekkee ni ngangal na ay nu mu di ay bàkkaar yu bare bare yu dem ba noot lii di ay tuyaabam, bu soobul Yàlla mu jéggal ko, kooku moom même bu duggee safara dina mës a ñëw benn bis, dina mës a ñëw Yàlla génne ko foofee, dugal ko àjjana, ndax tawxiid gi mu àndal. Kon kat ñetti ñi ñu wax, bu nekkee ni ci tawxiid la ñu dee, dàq gi ñu dàq ci ñoom dugg àjjana nekkul ni dañoo wax ni ñoom duñu mës a dugg àjjana, déedéet. Waaye liñ ci nam mooy bu nekkee ni Yàlla yërëmu leen, baal leen yooyo, mooy ni duñu njëkk ñëw rek dugg àjjana, waaye dinañu jaar safara. Waaw, loolee nag, loolee lañu war a déggee. Ñetti ñooñu mooy ñan? Ñetti ñooñu mu ne mooy, mu ne thalathatun la yadxuluuna aljanna, ñetti ñu ngi nii duñu dugg àjjana. Wax nañ la loolee lu muy tekki. Ko ca jiitu mu ne mudminu alxamri, koo xamante ni sulaar la, koo xamante ni sulaar. Mudmin mooy koo xam dafa sax ci naan sàngara. Waaw, koo xamante ni dafa sax ci naan sàngara. Mbokku jullit ñi, lii di sàngara, bu ñu delloo ci Alquran ak sunna, dinañ fekk ay lay yu bare bare yuy moytuloo nit ñi ñu naan sàngara. Dinañ fa fekk ay lay yu bare yuy moytuloo nit ñi ñu nekk ay sulaar. Waaye dinañ fa fekk ay lay yu bare bare yuy tëkku naankatu sàngara ak ki nga xamante ni sulaar la. Xoolal, Yàlla subhanahu wa taala dafay wax ci Alquranul Karim wax joo xamante ni day tegtale ni sàngara ci boppam sobe la, sobe la, mooy ni day tilimal doomu aadama.
Da koy tilimal, ndax sobe yi ñaari façon la. Sobe boo xamante ni luñ tuddee an najaasa al hissiya, boobu da nga koy gis, lu mel ni tey jii koo xamante ni foboon nga sab doom, mu daal di tojal sa kaw sab yére, loole sobe la goo xamante ni bu nekk sa yaram la nga koy gis. Waaye am na yeneen sobe yoo xamante ni nag li muy tilimal mooy xol bi, ndax ay bakkaar la. Loole da ca bokk, sàngara sobe la. Waaw, te sobe yooyu nag ñoo gën a garaaw sax que sobe yi nga xamante ni sab yére lay laal wala sab yaram wala barab gi nga nekk. Waaw, ndax sobe yooyu da lay soril Yàlla, jegeel la safara. Sàngara dafa bokk ci li nga xam ne sobe la. Waaw, tey tilimal doomu aadama, tilimal xolam, ndax bakkaar la. Sàngara dafa nekk loo xam ne jëfu seytaane la, mooy jëfu seytaane di taaral doomu aadama yi. Te lépp loo xamante ni nee nañu amalu seytaan, jëfu seytaane la, askan la ko seytaane, moo ni moom moo koy jëf, waaye moom moo koy taaral. Loolee lu muy wane mooy loolu baaxul, loolu lu xaram. Déglul sa borom muy wax, Yàlla mooy wax mu ne innama alxamru, innama alxamru. Xoola, moom la ci jiital. Te arab li muy jiital ci ay tere moo ni buy tere ay mbir yu bari, jiital benn mbir ci tere yooyu, lim ay mbir yu bari tere ko, bi mu ci jiital mu ni boobee garaw na lool. Mu ne innama alxamru, lii di sàngara, wal maysir, lii di wure, wal ansaab. Ansaab ay xërëm la, mooy waa Makka dañoo amoon ci lu wër Kaaba gi ay xeer yu mag, doj yu mag yu ñu tegoon foofe di ko màggal. Doj yooyu nag dañ ci doon rendi, seen rendi di ci bàyyi deret googee. Day mel ni rek ñiy samp xamb ma dañuy ñëw, ay xeer la ñuy jël aki ay ndaaw aki ay yu ni men, ay kuur ak yu ni men. Yooyu la kiif kiif, benn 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 la rek. Yàlla mu ne lii di xam, lii di xamr, lii di sàngara, lii di wure, lii di ansaab, yooyu xeer yooyu ñu teg naam di ko jaamu, di ko màggal. Wala azlam. Azlam mooy ay bant la yoo xamante ni bantu gisaane la. Arab yi dañ ko doon sànni. Buñ ko sànnee, am na nu muy mel, melokaan gu muy jël, ñu ne ah, lii lu muy wane mooy ni li ma nar a am ci tukki wi, wala li ma nar a am ci bis bi, wala ci génn wi, lu baax la. Am na nu muy mel, ñu ne ah, lii de safaan la. Yàlla mu ne ñooyu yëpp nag, ñeenti yooyu yëpp, rijisun, ay sobe lañu, ndax dafay tilimal bakkanu doomu aadama, ndax ay bàkkaar la. Min amali shaytaan, jëfu seytaane la, ndax moom moo koy rafetal dooma. Fajtanibuuhu, kon boog neen ko sori, moytu ko, laallakum tuflihun, ngir ngeen mën a texe. Boog loolee loo ci jàng, ñetti mbir nga ci jàng ni sàngara benn sobe la, ndax day tilimal doomu aadama, bakkaar la, te bakkaar moom day tilimal doomu aadama. Waaw, li benn boroom xam-xam di wax rek, Ibnul Qayyim, day wax ni bakkaar dafa am xet goo xamante ni guy gilli gu ñaaw. Waaw, gilli gu ñaaw. Waaye li tax ñun mënuñu xeeñtu loolee, ñun li tax mënuñu ko xeeñtu mooy ni ñun ñëpp dañuy bari bàkkaar. Tey jii boo nekkee ci barab goo xamante dafa set, nit ñi di xeeñ lu neex, benn nit ne das foofee dugg, tilim rip, taq rip, tilim, xetam googee di géll ci moom, ñëpp ko yëg, ndax moom dafa wet ci lu ni mel. Waaye bu ñëpp taqee rip toog, kenn sanguwul, ñëpp taq rip, kenn du yëg xet wi. Looloo ñu dal. Waaye bu nekkoon ni set nañu ci ay bàkkaar, kuy am bàkkaar bu ñëwee dugg ci min dañ koy yëg. Kon boog sàngara lay ji wane na nañ luy tilimal la, sobe la. Benn lay ji wane na ne jëfu seytaane la, moom moo koy taaral doomu aadama yi. Ñaareel wi lay bi wane na ni sàngara boobee du yoonu texe, ndax Yàlla dafa ne nañ ko moytu ak yeneen mbir yi. Fajtanibu, ay fajtanibu almadkuur, li ñu tudd, ñeent yooyu ñu tudd, moytu leen ko, laallakum li tuflixu, laallakum tuflixuun, ngir ngeen mën a texe. Kon boog sàngara day dox sa digganteeg texe. Texe nag ñaari façon texe moo am: alfalah al kulli wala boog alfalah al mutlaq, mooy texe koo xamante ni amul lenn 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 lu ci gàkk, wala mutlaqul falah, wala ko am di nga texe, waaye nag gu wàññeeku la, di mën nga jaar safara nangam ak sangam.
Alxuraan, mbokku jullit wi, buñ ci delloo dañ ci fekk loo xamante ni dañuy moytuloo sàngara, sibloo ñu sàngara. Naam, ndax dinañ ci fekk Yàlla di wane ni, di ñu xamal ni sàngara du jur ci ni lu dul ñaari mbir. Noonoo lay jur ci doomu aadama yi ak mañeel. Noonoo lay jur ci doomu aadama yi. Te nag jullit ñi, Yàlla dafa waxoon innamal muminuuna ixwa, jullit ñi ay mbokk lañ. Waaw, mbokk mooy daan jàmm moo waroon a nekk seen diggante, bëgg ruhamaa bayna. Yàlla noonu la melalee saxaaba yi, ruhama, dañoo yërmanante. Te sàngara nag day dindi googu yërmande. Lan lay indi? Noonu lay indi, mañeel lay indi ci doomu aadama yi. Déglul sa borom di wax: innama yuridu shaytaan, mu ne seytaane buggul dara lu dul lii. Innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata walbagdaa fi alxamri walmaysir. Mu ne seytaane buggul dara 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 ci yéen lu dul ñaari mbir yi. Naam, mooy lan? Doxale seen diggante yéen jullit ñi al adawata, lii di nooneel, wal bagda ak mañeel, fil xamri, jaaree ko nag ci sàngara, wal maysir ak wuure. Moo tax booy romb baar yeeg yu ni mel, xeex nga fay fekk, nit ñi xeex di doorante. Naam, nekk na ay béréb yoo xamante ni nekkul béréb yoo xamante ni yu am qualité la, yu am sécurité. Barab yi ñuy di carte, barab yi ñuy carte, ay dóorante kurpanjante nga fay fekk. Li tax ñu naan kii moo ko jam, li leen boole dañ doon carte ba mu mer, gañe ko, mu jël nangam sangam daal di ko koy dóor wala mu daal di koy yem. Loolu nag Yàlla waxoon na ko démb balaa tey di ñëw, balaa tey di ñëw. Waaw, yemul foofee, wa yasuddakum an zikrillah wa an salaa. Waaye seytaane dafa bëgg ci wure googee, sangara googee, dox seen diggante, aw ci ba dox seen diggante ak lan? Tudd Yàlla. Ñi naan sàngara fu ñuy tuddee Yàlla? Ñi naan sàngara fu ñuy tuddee Yàlla? Wa ani salaa, dox seen diggante ak julli. Ñi naan sàngara fu ñuy jullee? Ndax koo xamante ni xeet bi muuru na, fu muy jullee? Laa taqrabu salaa wa antum sukaara, loolu la borom bi wax. Bu leen jege julli fekk ngeen nekk ñoo xamante ngeen manti. Kay naan sàngara fu muy jullee? Waaw, bokk na ci lii wane ni sàngara baaxul, war nga ko moytu yow doomu aadama bi, mooy ni naankatu sàngara bi Yàlla da ko rëbb. Yonent bi mooy wax, mu ne laana allahu alxamra, Yàlla rëbb na xamra, wa shaaribaha, wa shaaribaha, rëbb na ki kay naan, rëbb na ko. Te romboon na fi ni Yàlla buñ ne Yàlla rëbb na aw nit wala aw jëf, mooy ni loolee sori na yërmande Yàlla. Ku sori yërmande Yàlla, ci lan ngay nekk? Ci merub Yàlla. Ku nekk ci merub Yàlla, lan mooy fooy jaar ba texe? Mbokk jullit wi, fooy jaar ba texe? Hadis bi noonu la dem tudd ci ñeneen ñoo xamante ni dañoo laale ci sàngara googe, dañoo laale. Bokk na ci li wane ni sàngara baaxul, waaye gën na bonati tamit koo xamante ni moom sulaar la, mooy tàmm naan sàngara, liñ tuddee mudmin alxamr. Li ñëw ci hadis bi ne ku ni men du dugg àjjana. Ñëw na ni ku ni men du dugg àjjana. Ñëw na ni ku ni men mooy ni sulaar, koo xam dafa tàmm naan sàngara. Yonent bi mooy wax ci hadis boo xamante ni wér na, muy wax moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi: laa yadxulu aljannata mudminu alxamri. Ki faral di naan sàngara, sulaar gi, kooku du dugg àjjana. Mooy ni kooke bu ko Yàlla baalul loolee naan sàngaram googe, kooke du dugg àjjana. Mooy ni dina jaar feneen, mooy safara balaa muy dugg àjjana. Loolee nag tëkku gu mag la, ndax safara, mbokk jullit ñi, lii arab yi di wax rek: inna ajsamana la taqwa ala azabik. Mooy ni suñu cër yi, naam, si amul kattan goo xamante ni mën na dékku mbugalub Yàlla. Déedéet. Ndegam safara aduna gii boo ci jëloon day sondel laa la wax, sondel boo ko taaloon dugal ci sa baaraam rek, di nga xam ne lii attanoo ko. Asamalaak safara goo xamante ni li mu ëppale safara aduna bi bari na. Yonent bi waxati ci beneen xadis, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi: mudminul xamri ka aabidi watanin. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Xadis boobu yenn ci borom xam-xam yi wéral nañ ko, ku mel ne al Albani, mu ne sulaar wi nga xamante ni day naan sàngara, di ko naan, tàmm naan sàngara, mu ne kooke mu ngi mel ni jaamukatu xërëm. Loolu doy na war di, loolu doy na war di. Jaamukatu xërëm amul ku ko gën a bon, ndax kookee jël ak ku Yàlla gi jox ko keneen, muy xërëm gu mu yet di ko jaamu, wala bàmmeel wala keneen. Bu ñu demee bañ ne aha mudminul xamri ka aabidil wasan, ah sulaar wi daal boo ko doon méngale koog jaamukatu xërëm, loolee doy na waar. Loolee lu muy tekki mooy ni ki jaamu xërëm bu jullee kenn du ko nangu. Naam, waaye it kii naan sàngara kenn du nangu julleem. Waaw, Yonent bi wax na ci ay hadith ni kii naan sàngara laa yaqbalu llahu lahu salatan 40 yawm sabaxan, 40 sabaxan, 40 guddi kenn du ko, ku naanee bu naanee sàngara 40 guddi kenn du ko nangul, 40 bis kenn du ko nangul jullem. Xanaa mu ne fa in taaba taaba allahu alay, bu tuubee nag Yàlla nangu tuubam. Waaw, loolee tax ñu méngale ko jaamukatu xaram, ndax jaamukatu xaram bu julee kenn du ko nangu, moom it bu julee kenn du ko nangu. Bokku jullit ñi, yii yëpp day wone rek naan sàngara nu mu bone, waaye gën naa bonati tamit koo xamante ni moom sulaar la. Xoolal Usmaan ibn Affan, di àndandoo yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, di gorom, waaye bokk tamit ci ñi nga xamante ni ñoo ko wuutu ginnaawam ci xeet wi, bokk ginnaaw yonent bi, ginnaaw Abubakar, ginnaaw Usmaan, xeet wi moo ci gën. Usmaan boobee da doon wax fajtanibul xamr, moytu leen sàngara, fajtanibul xamra, moytu leen sàngara, fa innaha wallahi, ndax moom de sàngara boobee maa ngi giñ ci Yàlla, wallahi laa yajtamiu al imaanu wa idmaanu al xamr, maa ngi giñ ni ñaar yi duñu ànd, gëm Yàlla ak nekk sulaar, illa la yushik an yuxrij ahaduhuma saahibahu. Mu ne ñaar ñii duñu ànd. Waaw, boo leen boolee nekk da ngay nekk tuuti rek, des tuuti rek, kenn ci ñoom ñaar dàq keneen ki, imma imaan bi dàq naan sàngara bi, waaw, wala boog nàkk sàngara bi dàq lii di imaan gi, gëm gi. Waaw, kon bokk jullit ñi, lii lu muy wone mooy naan sàngara doy na waar, waaye nekk sulaar nag gën na ko doy waar. Waaye ñu baree bare dañuy sàggan ci lii. Waaw, dañuy sàggan ci lii. Waaw, bu njëkk nit ñi buñ daan naan sàngara dañuy nëbbutu, ku ci mandi buy dox ci mbedd yi xale yi dañ koy sànni xeer. Léegi da ngay di koñ yi dëkkub jullit ñu naan sàngara, xale yi naan sàngara. Te ngay dem ba école yi nga xamante ni tout tànk yi ñoo fa nekk, ñu leen di jaay loo xamante ni sàngara la ak yeneen ak yeneen. Tubaab njalaxaar yi ñoom jàpp nañu pour wane ni ñoom avancé nañu, te avancé pour ñoom mooy topp tubaab bi, sol comme tubaab bi, di wax comme tubaab bi, di siicu comme tubaab bi, na nga na il faut nga naan sàngara. Ñooñu tubaab njalaxaar yi la. Quartier yi nga xamante ni ñi fay dëkk ñu bare bare seen loxo jotul seen diggu ginnaaw, ñu fay ubbi ay baar, xale yi di naan sàngara, teel a naan sàngara. Li amutul rek ci góor ñi, même jigéen ñi naan sàngara. Mu doy waar mbokk jullit ñi. Da ngay gis koo xamante ni am na place ci dëkk bi, place su palto yi nga xamante ni nit ñi koy am ay poste, amul kersa ñëw ci télé yi, ci réseaux sociaux di wax, ñu koy laaj, ki koy laaj amul kersa ba koy laaj naan ndax yow da ngay naan wala doo naan? Mu ne waaw damay naan, waaw damay naan nangam ak sangam. Xale yi di ko dégg ku ni men, te nit ñi jàpp nañu lan mooy réussir, mooy am alal, am place, am palto. Nit ñi loolu mooy seen baromètre, loolu la ñuy nattee ni nit ki texe na. Alal nekkul mbaax, nekkul diine, nekkul jullite, nekkul mokkal alquran, nekkul xam sunna yonent bi, déedéet, du loolu. Mooy na poste bi diis, nga soli ganila, wala yore oto, wala nekk ministre, wala nekk député, wala nekk directeur général, wala daal nekk ci poñete àdduna yi. Loolu mooy baromètre. Ba ku ñuy ku ni men bu ñëwee ci jotaay, bët buñ koy xoolee ak ki nga xamante ni forog la sol wala may luus wala daal yére moom woyof na, du bokk. Muy nag ay bët yoo xamante ni war nañ ko soppi, ndax nag bët yi nga war a xoolee nit ñi mooy bët yoo xamante ni bëtu lislaam la. Kan mooy màgg ci yow, kan mooy rëy ci yow? Mooy koo xamante ni moo la ëpp diine wala am na diine, kooku rek ay màgg ci yow. Keneen ki na nekk ku ko neex, Na juddoo fu ko neex, na sol lu ko neex, na mel nu ko neex, tant que mu ngi sori diine, tant que sori soxol. I wallahi, kii mooy jullit dëgg-dëgg koo xamante ni macha ala tariqi rasul, macha ala tariqi islam, macha ala tariqi sunna. Kii mooy jullit bi nga xamante ni mu ngi aw nag ci yoonu l'islam, ndax moom kii lay ci moom rek mooy ki ngoy ci diine islam. Moo tax da ngay gis yeneen nit ñi bu ñuy présenté seen doom yi, dañ naan kii mu ngi jàngee Paris 5, kii mu ngi jàngee nangam Sorbonne, kii mu ngi am na licence. Yooyu la ñuy puukareewoo. Du ñu wax mukk kii mokkal na alquran, kii de julli juróomi ci jàkka ji la koy def. Yooyu ku ni mel sax, bu gan ñëwee, bu nekkee yorul poñet àdduna, dañ koy nëbb. Waaw, duñu bëgg mu feeñ. Ala kulli haal, sangara garaw na, ndax li ci yonent bi wax yemul foofee. Moom fii ci hadis bi ñu ne wa qaati'u rahim, ak ki nga xamante ni ñett ñi du dugg àjjana, bokk na ci ñaareel wi mooy ki nga xamante ni dafay dog mbokk. Mbokk nag, mbokk buñ ko waxee mooy lan? Mooy sa jege ñaale, ñi nga xamante ni yéen a bokk deret, ca côté baay wala côté yaay, sa côté baay wala sa côté yaay. Dog leen nag mooy bañ leen jokk, doo leen seet, doo saytu seeni mbir. Bu ñu soxloo te nga mën leen dimbali, doo leen dimbali. Bu ñu xewloo, am ay tiis gu leen dal, doo leen jokk ngir defal leen. Bu ñu amee mbégte gu leen dal, doo leen dimbali ci mbégte googe. Ak dog leen daal, doo leen ziyaare, doo leen woo, doo leen seetlu, doo xool ci lañu ne. Loole yépp façon dog mbokk la, te loolee nag dafa xaraam, ndax dog mbokk googee dafa bokk ci kabairi dunub, bakkaar yu mag yi. Moo tax ngay fekk ci alquran ak sunna ay wax yu bare bare, ay lay yu bare yu ñu moytu loolu ni mel, ndax nag bakkaar gu mag la. Déglu sa borom di wax ci loole. Yàlla day wax ci ay mbir yoo xam ay nit yoo xamante ni gannaaw gi mu waxee nit ñu baax ñi la ñuy taxawee, mu toftale nit ñu bon yi la ñuy taxawee, yi tax ñu nekk ñu bon. Mu ne walladina yanquduuna ahda Allahi min baadi mithaqe, ñi nga xamante ni ñooy fecci kóllëre seen borom gannaaw gi nga xamee ni fas nañ ko. Kóllëre gi ñu doxalee nag seen borom ci jaamu ko, ci lépp, bépp façon kóllëre dañ koy dog, fecci ko gannaaw gi nga xamante ni fas nañ ko. Fa la ñu yem? Déedéet. Wa yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yusala, ñu daal di dog nag li Yàlla digaloon ne nañ ko jokk. Boroom xam-xam yi ñu ne mooy arrahim, mooy mbokko, mooy mbokko. Wa yufsiduuna fi l ard, di yàq nag ci suuf. Ulaika lahum allaanatu wa lahum suu daar. Ñooñu de, am rëbb tàbbi na ci ñoom, am rëbb tàbbi na ci ñoom, moo ni Yàlla soril na leen yërmandeem. Wa lahum suu daar, te ñooñu am nañu kër goo xamante ni gu bon la, mooy seen delluwaay, mooy kër gu bon ga, mooy safara. Mbokk jullit ñi, dog mbokk bokk na ci la ca nekk ci ay mbir yu bon, ay danger. Bokk na ci nii dog mbokk boobee day tere nit ki dugg àjjana, xanaa mu tub rek. Hadis bi wax na lu ni mel, waaye waxoon nañ la hadis bi lompoñ na, waaye am na hadis gu wér, yonent bi di wax: laa yadxulu aljanna qaati'un, laa yadxulu aljannata qaati'un. Kii dog mbokk du dugg àjjana. Waaw, kayfa nag, lan la ñuy wax bu nekkee mbokk googee nga dog mooy bàyyi la, mooy ndey la? Waaw, mooy bàyyi nga, mooy ndey, ndaxte yow am nga tolluwaay goo toll, am nga ubbil guñ la ubbil ci àdduna, nga am kersa sax ñu ne diw ak diw ñooy say waajur. Am na ci doomu aadama yi, mbokk jullit, diw ak diw, am nga kersa ñu ne ñooy say waajur, wala boog am nga soxna goo xamante ni tubaab njalaxaar la, wala daal moom boof na sa xol, naam, ba yóbbu sa xel, kookee noonu ak say waajur moo tax nga noone da ngay say waajur. Aha, say mbokk, am nga kersa ñu ne kii de ci famille sangam la bokk. Waaw, kii de ci askan sangam la bokk. Am nga kersa googee ndax lan? Ndax nangam ak sangam ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni nit ñi ñu ngi koy dox. Yooyu yëpp nag day dugg ci wax ji: laa yadxulul jannata qaati'un, du dugg àjjana. Yi nag yonent bi moo ko wax, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, du dugg àjjana ki dog mbokk. Mbokk jullit ñi, bokk na ci tëkk yu mag yi yonent bi naam wax ni Yàlla tëkku na ko kuy dog mbokk, mooy ni gis nga bàkkaar yi, Bakkaar yi, ñiy def bakkaar ñu ngi xaar ëllëg yawmal qiyaama, Yàlla bu leen jéggalul, Yàlla fay leen ko ëllëg yawmal qiyaama. Mais dog mbokk moom da koy fay fii, fay ko àlaxira. Mooy ni da lay mbugal fii ci àdduna, mbugal la ci àlaxira. Moo tax balaa sax ñuy tudd waxu yonent, gis nga lii magum lislaam yi waxoon ne képp koo xamante ni albaaru li walidayhi laa yamuutu mitatal jahil, mitata suu. Kii nga xamante ni mu ngi rafetal jëme ci ay waajuram, kii rafetal jëme ci ay waajuram, kooku du dee mukk dee bu ñaaw. Kooku moom du dee mukk dee bu ñaaw. Wallahi alladi la ilaha illa hu. Te loolee nit ñi dañ ko gis, dund ko. Waaw, ñun ñëpp ñu ngi koy gis. Ñiy rafetal jëme seen baay, jëme seen i ndey, da nga gis Yàlla da leen suturaal rek ba ñu jógee biir àdduna. Mais ñi ñaawal, xool leen rek, da ngay gis dund gu nu ñuy gën a dem, dund gi di gën a crise ci ñoom, di gën a jafeñ ci ñoom. Léeg-léeg mën nañu dee sax ci anam goo xamante ni tuuxi doone la. Yonent bi nag, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, di la wax ni kii dog mbokk, kookee dañ koy mbugal fii ci àdduna, mbugal ko fële ci àlaxira. Yonent bi salawaatu rabbi wa salaam moo wax: ma danbun ahra an yuajjila allahu li saahibihi al-uquba fi dunya ma ma yudaxir lahu fi al-axirati min qati'ati arrahim walbaghi. Allah mu ne amul benn bakkaar bu gën a yella, bu gën a yeyoo Yàlla mbugal ki koy def fii ci àdduna, ànd ak li mu ko dencal ci mbugal fële ci àlaxira, ke ñaari bakkaar yi. Amul benn bakkaar di gën a yelloo Yàlla mbugal ki koy def fii ci àdduna ak li mu ko dencal nag bokkul ak li mu ko dencal fële ci àlaxira ci mbugal, ke ñaari bakkaar yi. Mooy yan? Mu ne qati'atu rahim, dog mbokk. Beneen bi mu ne wal baxi, ak tooñ, tooñ nit ñi, tooñ leen seen alal, seen diine, dëkkal leen fu ñu bokk dëkkul ak yu ni mel. Waaw. Ñetteel wi mu tudd fii ne ku koy def du dugg àjjana, mu ne wa musaddiqun bi sihri, ki nga xamante ni nag dafay dëggal lii di njabar. Bokk jullit wi, mooy njabarkat bi da koy wax nangam ak sangam, mu dëggal ko, mu dëggal ko. Romboon na fii, mbokk jullit wi, ci jotaay yu weesu, ñu jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, bokk ci àndandoo yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, muy wax moom Abdullah ibn Mas'ud: man ata saahiran, képp koo xamante ni dem na ci njabarkat. Waxoon nañ la dem ci njabarkat boobee ëmb na ay mbir yu bare, mooy jokkoo ak moom rek. Moo xam da nga sol say dàll dem ba barab gi mu nekk, wala da nga ko woo téléphone, wala da nga ko bind message, wala da nga ko bind lettre, wala daal noo mën a jokkalante ak moom. Képp koo xamante ni jokkalante nag njabarkat, aw kaahinan, aw wala buxaaba boo xamante ni day wax li ñëwagul, aw arrafan, wala buxaaba boo xamante ni li muy wax mooy li passé, dàll yi réeroo nag, saak bi réeroo nag, nag bi réeroo nag, nangam ak sangam. Mu ne fa saddaqahu, mu laaj ko, mu daal di koy dëggal ci li mu wax. Jabarkat bi ne la nangam ak sangam. Waaw, kon mu ne la yow de sa wujju peccorga gi moo la xaram wala moo la njabar, nga gëm loole. Sa goro gi moo la def nangam ak sangam, naam, mu ngi dox pour takk tas sa sëy wi de, nga gëm ko. Waaw, fi ngay liggéeyee de, patron bi mu ngi def ay mbir, di ruumalaat ay mbir ci suuf, ngir lan? Ngir faagaagal la foofe, nga gëm ko ak yu ni mel. Mu ne fa saddaqahu, mu daal di koy dëggal ci waxam yooyu mu wax, muy waxi nar nag, bi ma yaqul, li muy wax nga gëm ko. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Kooke de ci dëgg-dëgg weddi na li ñu indi, li ñu yónni yonant bi, ndax dafa bokk li ñu yónni yonant bi mooy qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Dafa bokk li ñu yónni yonant bi ne waxal leen, wax leen ni kenn ci ñu ne si asamaan, kenn ci ñu nekk suuf xamul lu fàddu. Kon ñoom buñ la waxee leen na loo xamante ni lu fàddu la, leen nga gëm ko, moo ni weddi nga loolee. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te day bokk nag Ci dëggal ñu ni mel njabarkat yi mooy dëggal al munajjim, mooy kii xool biddéew yi di wax. Waaw, kii xool biddéew yi naan ah nawetu ren bi de dina baax, ku la ko wax. Naan xool biddéew yi naan ah buur bi fi nekk nii, ah dina am ay tolof tolof yu bare bare, assemblée bi dinañ voté motion de censure, ku la ko wax yow la ñu censuré. I wallahi, naam, yow la alquran censuré, yow la sunna censuré, yow la jullit bu baax bu ne censuré. I wallahi, i wallahi, ku ni men di xool biddéew yi di waxi wax dëggal ko day dugg ci hadis bi. Ndax nag yonent bi waxoon na te romboon na salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ay yoon yu bëri ne képp koo xamante ni jël na leen na ci xam-xamu biddéew yooyo, kookee na xam ne jël na leen na ci njabar. Kon boog dëggal boromi biddéew yi, kii xool biddéew yi di na di wax li ñëwagul, kooke dëggal na njabar, te ku dëggal njabar kooke weddi na li Yàlla wàcce ci yonante bi. Te ku ni men nag buñ ne du dugg ajana, loole lu yenu maana la. Mbokku jullit bi, lii mooy xadis bi. Xam naa ñu yam fii ba ëllëg bu sobee borom bi subhaana. Ñu koy ñaan moom borom bi subhaana, liñ fi wax yëpp nekk lu dëppoog alquran ak sunna, nekk lu leer ci ñiy déglu. Aywa, mu nekk it loo xamante ni li ko tax a jóg mooy Yàlla rek, am payoor Yàlla, dimbalante ak mbokku jullit ñi, bañ ci wut place wala palto wala waaw góoru kenn. Ñu koy ñaan moom borom bi subhaana mu dimbali ñu ba ñu jëmmal lii di tawxiid ci suñuy wax, suñuy jëf, suñuy yéene, suñuy taxawaay. Naam, waaye Yàlla may ñu ñu nekk ñoo xamante ni ñu woy lañu ba ni ñuy doxee, ni ñuy wax, li ñuy bind, li ñuy def yëpp mu nekk wax yoo xamante ni day wone rek lu arab tuddee razanatul aql wa rajaxatuhu, day wone ni ñii ñu ñor lañu, nekkuñu ci ay mbir yoo xamante ni mbiru kasaw kasaw la. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu teg suñu tànk yi ci siraatal mustaqim, teg ko nag teggin goo xamante ni gu dëgër la, goo xamante ni du baras ndiku waaye du génn ci yoon woowu. Ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala bu ñuy moom moom ñu ci anam gi mu gërëm, mu yërëm ñu, jéggal ñu suñu bàkkaar, dugal ñu àjjana goo xamante ni du am leneen lu ko jiitu, du am safara gu ko jiitu. Ñu koy ñaan moom borom bi suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu ak mboolem jullit yi nekk barsax, mu yërëm leen, jéggal leen seeni bàkkaar, yaawi seeni bàmmeel, sëmbatal ci leeram leer ak lii di xewalam moom borom bi subhaana. Di ko ñaan moom borom bi subhaana suñu dëkk woowee di Sénégal, mu def ko dëkku mu ak mboolem dëkku jullit ñi, mu nekk dëkku jàmm, dëkku koom goo xamante ni day jëriñ nit ñi ci seen diine ak seen adduna, dëppale xol yi ci alquran ak sunna, dëppale xol yi ci lu baax, waaye mu musal ñu ci lépp loo xamante ni day féewatle xol yi ak gisin yi. Koy ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala mu def Sénégal mu nekk ak mboolem dëkku jullit yi, mu def ko dëkku tawxiid, dëkku sunna, ba kenn du fa jaamu keneen ku dul Yàlla, keneen ku dul Yàlla, waaye keneen du fa duñ fa topp keneen walis yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def Sénégal ay borom xam-xam yu bare bare bare, ay góor ki jigéen yoo xamante ni seen yitte rek mooy wesaare diine Yàlla gi, jëkkati lii di raaye islam mu nekk ci kaw nag, beneen raaye bu nekkul raaye islam ñu waddal ko ci suuf, mu daanu ci suuf. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dëppale seen xol, awloo leen ñoom ñëpp nag ci yoonu salafu saalih, ñoom ñëpp ñu am pas-pasu salafu saalih, waaye ñoom ñëpp ñu am dégginu salafu saalih, kenn bañ ci jéggaane leneen, jël leneen, beneen déggin, beneen doxalin boo xamante ni walis na li salafu saalih nekkoon. Ñu koy ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala ci yi nga xamante ni ñoo jiite dëkk woowee, Yàlla def leen ay jullit dëgg-dëggi jullit, Yàlla may leen liimaan gu mag, Yàlla may leen tawfiq ba lépp loo xamante ni soob nañ ko mu nekk lu baax, waaye mu nekk njëriñu xeet wi, waaye Yàlla antul ko ci anam goo xamante ni mu gën a mottale. Ñu koy ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala mu def leen ñoo xamante ni ci li ñuy dox kattanu lislaam moo ci jug, ci li ñuy dox kattanu tawxiid moo ci jug, ci li ñuy dox kattanu sunna moo ci jug. Waaye lépp li ñuy doxee dafay li ñuy doxit, li ñuy tërali day nekk loo xamante ni day yonjaxal leneen loo xamante ni walis nag alquran ak sunna. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalil arrahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man amana bihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.